Sunu monsieur bi nu mu yambee sax dafa maa jaaxal. Ah, yow ma may la sama mag nga takk ko kay, ndax man ma noppalu. Waaw, parce que kër gi ñaari néeg ak saal fi nekk. Paa beeg mère bay jël benn bi, benn bi moom moo ko jël, sama mag bu jigéen bi. Man si saal bi lay fanaan. Léegi sunu monsieur bu ko takkee mu dem sëy kay, ma jël néeg bi. Bon Adji, tu sais que dama ñëwoon si Paradis, ma ni naa fi jaax. Bon, su ma fi jaaxee ñu waxtaan à propos de Lamine sa rakk ji, parce que nu muy resté leçon baaxul, dafa mel ni guddi gi du am ku ko jàngal quoi. Moo tax ma bëggoon ñëw su ma ko jàngalee wàccee école ka koy jàppale muy réviser guddi gi sax. Su bëggee mën naa ñëw maa yow ñu sax sotoo ko, ndax moom teel a mokkal.
Eh, dimbali ma yow, man maa jàngalul kenn. Ki ngay jàngal xaar ka sa école ba, bul ñëw sunu kër fii di ma tiim di wax rek. Dangaa bëri wax yow nag. Man instant yi taluma la, dama am leneen lu ma tal.
Xool ko nangu sa xool monsieur bi mu ne si téléphone bi. Xoolal monsieur bi, di nga sëyi de, sëyi rek nga bañ, faaw ñu takk la nga dem. Waaw, ndax man ma jël néeg bi. Waaw, te sama xarit yi sax duñ may tooñ naan ma ay may ma sama mag daa mool te yooyu neexuma, te da ngaa mën a yónnee, loolu rek tax ma bëgg nga sëyi, danga may yónnee ba ma sonn. Waaw, xoolal monsieur tamit nu mu yambaree, moom du wax sax. Bon, tu sais Adji, bon, naa la wax benn affaire quoi, mais secret la, nga téye ko quand même. Premier jour mu la gisee nga ànd ak Lamine ñëw école ba, ma gis la, wax dëgg Yàlla ma am cofeel si yow quoi, maanaam nu mu la gis rek bëgg la.
Man dama laa gis rek bañ la. Yow dangaa mënul dimbali ma xanaa. Waa wuy ma, xiddi ma te nga dem sa yoon, wala léegi ma woo paa bi. Dimbali ma waaye yow dangaa lakkale trop sa xeeñaay.
Waaw monsieur, lan la wax? Ni nga ñëwee am na doole de, yow dafa mel ne sax na ngaa xaw a mer. Waaye Lamine, dimbali ma waaye yow, ah, problème yi yaa ma ko yóbbee quoi. Monsieur kaay may la sama mag, monsieur kaay may la sama mag, maa ngi nii ñëw ba fii, nee na dafa maa gis bañ ma, ah. Waaye yow boo gontee naa la tànn par quatre, loolu moom ba nga xam ko. Waaw, te sa mag ji li ma wax nii na yem fii, gas ko suul. Waaw, yeneen élève bi ñu si jotee day gën a métti si yow. Ya waaw monsieur, looy mer? Dangaa xas, dangaa xas. Monsieur nu mu may nii ñëw wax nii nii daf may door dem. Dangaa xas. Kii daa am fay yëpp, kii daa am fay yëpp bu soxor. Ay xaaral rek si paa Kanka Moussa laay dem génnee ko sarax, di nga dem de si yi moom di nga dem néeg bi moom faaw ma jël ko.